Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.
Alhamdulillahi waxda, wasalaatu wasalaamu ala man la nabiya baada. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Yéen mbokk yu baax yi nga xam ni yéen a daje fii, ñoo ngi leen di nuyu bu baax te di leen siyaara, di jiital ci nuyoo boobu ak siyaara boobu kilifa barab bii, kilifa jotaay bii di Sëñ Taala Mbàkke mi nga xam ni moo fi nekkal Soxna Fat Ja, ndax dañoo jóge sunu kër ñëw sunu kër. Kon boo ñëwee ci kër, da ngay jël lépp delloo ko borom kër gi. Kon Sëñ Taala, noo ngi leen di siyaara bu baax, yaag sa rakk yu baax yooyu ñëpp. Xëy na li ma ciy wax sax xëy na du bari, ndax li may faral di wax lu leer nañ, boo ñëwee di ko leeral day mel ne yaa koy gën a lëntal. Te Sëñ Ngana lii mu wax ni, wax dëgg Yàlla, lu am solo la, loo xam ni alhamdulillahi rabbil alamin, daanaka tegaat ca dara sax matu ko, waaye nag ngir ndigal ak loo xam ne xëy na day tax yëf yi gën a leer rek moo waral ñu jël kàddu gi. Bu ko defee, lim doon waxtaane lu am solo la, muy mbokk gu dëggu gi doxoon diggante Soxna Fat Ja ak mbokkam mu baax mii di Sëñ Abdou Dia. Mu wax ci nag lu am solo loo xam ni xëy na man fi may ñëwee rek, li wax ji li muy bari bari, daanaka dafa am ñaari bayit yu gàtt yoo xam ne Sëñ Mbay Jaxate da ko caa tënk. Benn bi muy liy defaru mbokk ak liy yàq mbokk. Bu dee liy yàq mbokk, lim ci wax, dafa am benn way woo xam ne Sëñ Mbay Jaxate dafa wax ne seytaane baaxul, balaa am jàmm dox sa digg ak say mbokk ak say xarit ngir bëgg laa soxare. Waaw, loolu lu am solo la. Seytaane baaxul, balaa am jàmm dox sa digg ak say bokk ak say xarit ngir bëgg laa soxare. Kon loolu ku ko xam rek da nga xam na ngay doxalee sa diggante ak say mbokk. Li nga wax lépp, li Borom Tuubaa wax ak ahadis yi nga fi wax ak li sunu Borom wax ci ak mbokk, innamal mu'minuuna ixwa, ak lu bare bari ci moom it da koo tënk ci wenn way kese. Dafa wax ni mbokkay ka bokk ak yow xol, say waxit di waxit, say waxit di waxam, seeni jëf bokk muy sëb caabi ngay gaalam. Waaw, kon day mel ne li dox diggante Sëñ Abdou Dia ak Soxna Fat Ja, Sëñ Abdou Dia daan xaw ma ko ci nekkoon caabi ji, kii di gaal gi, waaye loola mooy li leer: mbokkay ka bokk ak yow xol, say waxit di waxam, seeni jëf bokk muy sëb caabi ngay gaalam. Bu ko defee yu mel nii, ñun liñ ciy jële mooy Sëñ Abdou Dia lañ doon waxtaane ak Soxna Fat Ja. Waa léegi ñun ñi nga xam ne ñoo ci sëtoo, seen waxtaan wii lu ñu ciy jëlee noonu? Daanaka man, daanaka day mel na sama wax ji loolu la ci jublu, ndax wax na lu am solo, ni ñu defoon, niñ bennoo woon, loola lépp nag. Kon liñ ci war a jàng mooy nun nu fexe ba Sëñ Abdou Dia moomu di sunu maam ak Soxna Fat Ja, nañu meloon, ñun sët yi ci feeñ ñu fexe ba mel noonee. Loolu rek lay jëriñ nag, ndax waxtaan yii du ñu wax nii rek dem, déedéet, daa am luñ ci war a jëlee, luñ ci. Te it Soxna Fat Ja mi nga xam ni mooy ëtt, mooy borom ëtt bii, doonoon koo xam ni ni mu ko Sëñ Ngana waxee, ndax ne yaa nga wax ne sëñ bu mag bi nee na ko murida sadiqa la. Murida sadiqa nag, ñu jigéen ñi war nañoo xam murida sadiqa mooy lan dëgg-dëgg, ndax dañoo ñëw ci koo xam ni kër gi jigéen a ko moom, ñu ñëw di fi waxtaane ñoom ñaar, koo xam ne mag góor ak jigéen ñu bokk benn wayjur. Murida sadiqa moom murid sadiq benn la. Sëñ Abdou Dia murid sadiq la, muridun sadiq. Soxna Fat Ja murida sadiqa. Ñun jigéen ñi liñ ci war a jële mooy murida sadiqa mooy koo xam ne daa jël tànkam teg ko ci fi Yàlla bëgg ku ko fa teg, mu teg ko foofee ba noppi nag, bi mu demee ba lott ci boppam, mu dem xooli ku ko àggale ca Yàlla. Loolaa waral Soxna Fat Ja seereel ko loolee. Kon jigéen ñi war nañoo roy Soxna Fat Ja ca yaram bu rëy ba, ni mu mane woon a yar, ndax ab yarekat la woon ci lépp nag, ci biir ak ci bitti. Kon xëy na day mel ne loola buñ murida saadixa googa rek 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 buñ ca taxawoon doy na sëkk, daanaka joyoon na tem. Dama jëlale nag al uquwa saadixa wala nu comme noonu, mbokk rek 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 ak li ci aju, ni ko sëñ bu dee sëñ bu mag bi moom ni mu gisee mbokk moom, waxuma mbokkum dara ak yooyu, waaye jullit ñëpp la wax ne ay mbokk lañ. Al muminuuna ixwatun wal muminaat lii axawaatun wa xayaati xasanaat, yaakaar naa bu ma juumut. Ah waaw kay, loola mooy innamal muminuuna ixwa fa aslihu Bayna axawaykum wattaqullaha laallakum turhamoon. Kon loolu day mel ne ndigal la fale, wattaqullaha lasi tasaaluuna bihi wal arham. Kon loola ku ko xam, xëy na ñoom nag dañoo xamoon Yàlla ba noppi xamoon lislaam. Lu ëpp ci ñun nag, li tax suñu digganteeg suñu mbokk mënut a rafet mooy dañoo xamul Yàlla, xamuñ lislaam. Wax dëgg Yàlla, loolu rek la ci gàttal. Waaye Sëñ Abdou Dia ni mu doon doxaleeg soxna Fat Ja, da ngay xam ni ñaar ñii bu weesoo li leen Yàlla boole nag, dañoo xam nag nañ koy bokke, ndax la ñuy wax luñ bokk dañ koy bokk, waaye duñ ko seddoo. Waaye bayit woowu lu am solo la, mbokkay ka bokk ak yow xol. Sëñ Abdou Dia ak soxna Fat Ja seen xol yi benn la woon, ay waxam di wax, say waxit di waxam, seeni wax yi benn la woon. Kii doon caabi ji, kii doon gaal gi. Nit ak caabi, nit ak gaal ak caabi nag ak xomb moom, ku ne lu la ca neex def. Kon loola bu ñu ko jëlee rek, wax dëgg Yàlla, damaa jël li nga wax ci ba tey it sëñ bu mag bi, loolu mu wax, koonu ibadallahi yaa ixwaani bila taxaasudin wala xudwaani, aw kama xaala cheikh, yaakaar naa noonu la bu ma juumul. Bu ko defee loolu lépp nag liñ ciy jële, nun sun maam yii fii lañ tegoon seen tànk, ñun sët yi feeñ ci, ñu fexe ba roy ñooña. La sëñ Bay Jaxate waxoon sëñ Abdou Lahad, mbokk baaxi mbokk nii kese doyut de, waaye nag ab yóbbal la. Mooy ba mu koy tagg naan ko ngir baaxi mbokk di ab yóbbal na yitte ji sax. Gis nga kon bu ñu amee maam yu baaxe yu mel nii, ku mel ni sëñ Abdou Dia ak soxna Fat Ja, ni ñu baaxee ni ñu selle, ñun góor ñi nañ fexe roy sëñ Abdou Dia, jigéen ñi roy fe soxna Fat Ja, mu jeex. Bu ko defee rek lépp jag, lépp jag. Wax dëgg Yàlla, dara dootul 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 jagadi. Ndax nag loolu mooy li Sëñ Muntaxa di wax, borom Tuubaa biñ ko gisee ba biñ ko noppee gis ci boroomam rek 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 la ne. Kon ku koy tuddoo ci sa borom rek rek nga war a ne. Li nga wax ci sa biiri wax, njanaaw yam doon waxal ak ñeneen, ndax wax nga lu am solo, maanaam booy waxtaane ñaar day mel ne ñoom rek nga wax, waaye day mel ne njabootu borom Tuubaa gépp ngay wax, ndax ki leen defar kenn la, li fi ñoom lenn la. Loolaa waral loola ñoom ñu jëloon seen lépp jox ko borom Tuubaa. Borom Tuubaa nag daa wuutu yonente bi alayhi salaatu wasalaam ci zahir ak ci baatin, mooy waral sañu toon a gënale ku ñëw nag. Aywa, bu leen ma sikk, sikk leen lawbe bi, loolu mu waxoon, loolu mu mooy lu wér. Loolu nag dañ cee war a déggee murid saadix du murid wax na ko, yaquudu xattiyal murid, al murid la wax, lil xaadiril baaxil murid. Murid la wax, mooy murid bi bëgg Yàlla. Ñun damay wax ne li yàq yëf yi mooy dañoo dagg ba dañoo xasaf la ca muridullahi. Bu ko defee murid boo gis nag Yàlla rek, Yàlla rek la waroon a bëgg. Soxna Fat Ja mii dundam gépp gépp ci boroomam la nekkoon. Sëñ Abdou Dia mii kaamil yooyu mu bindeek lépp ci boroomam, boroomam. Ñu gis nag ku jëm ca boroomam man leen ca fopp, ñu ñëw jox ko seen bopp. Kon mbokk moom day lu doy waar loo xam ni ku ko xamul rek a koy woyofal, waaye ku ko xam da nga ko fonk ba noppi, da nga ko jàpp ba noppi, li la ci sa borom sant lépp da nga ko ca def. Ànd ak loola lépp lépp nag daa doon loo xam ne Yàlla ci boppam moo santaane ñu rafetal ko. Ni nga ko waxee, luñ aj ca xaras ne ku ko dog ñu dog la, waaye ñun dañoo xamul li ci dog mbokk, waaye ku ko xam doo ko dog. Wax dëgg Yàlla, Sëñ Abdou Dia ak soxna Fat Ja mii daal misaal lañ ci ñun. Bu ñu fexe ba nag bu ñu fi jógee, kenn ku ne fexe ba defaat sa moroom ni sa bopp. Laa yuminu ahadukum hatta yuhibba li axihi maa yuhibbu li nafsi. Loolu ku ko xam dëgg dëgg dëgg, ndax jàpp naa ne nit du bëggal boppam lu bon, wax dëgg Yàlla. Kon ku bëggalul sa bopp lu bon nag, doo ko bëggal sa mbokk, doo ko bëggal sa mbokk. Léegi nag jamono am na fu mu toll bañ naan mbokki léegi yi de moom, ah, mbokki léegi yi de daanaka moom ab jàmbur sax a leen tane. Déedéet, daa fekk mu doon mbokk yu baaxul rek, waaye mbokk bu ñu baaxee, wax dëgg Yàlla, ñooy gën ab jàmbur ci yow. Al xaq nu mu ko waxee, al aqu xaqaa, nu mu ko waxee sëñ Saali, wal qalilu sidqa andaru min kulli qalilin xaqa. Gis nga kon loolu lu doy waar la. Mbokkay ko bokk ak yow xol daal, say waxit di waxam, seeni jëf bokk, muy sa caabi ngay gaalam. Nañ xool ñun mbokk yi ba xam sunu xol yi benn la wala déet. Nañ xool ba xam sunu gaal yi Baye Saliou moo yor caabi ji wala keneen. Loolu bu xasee am rek defaru nañ, ndax borom Tuubaa yi defara rek ko fi indi woon nag. Wax dëgg Yàlla, amaatul la neen nag. Kon soxna Fat Ja mii doonoon yarekat boo xam ni daanaka moom it dundam gépp boroomam la ko joxoon. Sëñ Abdou Dia jël dundam gépp jox ko boroomam. Ñi mu yaroon ñoom it ci seen boroom la leen yar. Kon nag ñun ñi ci feeñ ci ndimbalul Yàlla, te it ku sañoon ku doon jox sa bopp wala ngay feeñ fa nga bëgg a feeñ ngay feeñ, waaye Yàlla mi nga xam ni moom rek mooy def te amul kuy defa doog moom ci dara, ci dara, ci dara, moo def lii. Kon luñ bokk dañ koy bokk, ndax bu ëllëgee ku ko rafetalut dala koy laaj. Kon nag la Sëñ Bay Jaxate waxoon, kuy ñaawali rafetalal. Boo nekkee koo xam ne xëy na du dox mbokk gi, yow dee ko dox rek te Yàlla képp tax, ndax santaane bi Yàlla la. Lu Yàlla santaane nag da nga koy def, ku ko defut bu ci sa yoon nekk, yow defal rek, defal. Bu ëllëgee buñ la laajee def nga am defo, alaxillaa yawma izin ba'duhum li ba'din adu.
Illal muttaquun aw noonu la, illal muttaquun wala illal muttaqin. Waaw, yaakaar naa ndax ay fa faasa fi ne moo war a boo defee yooyu yëpp, ndax wax ji dafa leer ba daanaka doo xam sax looy wax, te man samay wax dafa xaw a am nu mu demee moo tax. Waaye daal ñu xam ne sëñ Gana li nga wax leer na, lu leer nag boo ñëwee di ko leeral da nga koy gën a lëndëmal. Waaye daal nañ fexe ba li tax ñu daje fii, ñu daje fii mooy Sëñ Abdou Dia ñoo tax ñu daje fi ak Soxna Fat Dia, seen lépp benn lañ woon. Kon nañ fexe ba ñun suñ lépp di benn, na leen borom Touba yare woon, seen lépp di benn. Na nga ko wax, loolu mooy li wér. Wallaahi koo ci waxtaan rek yaa ngi waxtaan yow. Ñun nag dañoo am problème, dañoo xamul Yàlla moo tax. Xam nga Yàlla boo ko xamul da ngay am complexe léeg-léeg wala defaru ci diw. Déet, ñëpp benn lañ, ñëpp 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 benn lañ. Ndax borom Touba li woon ci yonente bi alayhi salaam ne ko moom tax Abubakar Siddiq ak Omar ibnul Xattaab lu ñuy gënantee ngëneelu Yàlla la, waaye ñoo bokk ku leen defar ak lu ne ci ñoom. Kon Sëñ Abdou Dia ak Soxna Fat Dia ak ni nga ko waxee seen mbokk yu baax ya ñu bokkal, Yàlla nag mooy def li wolof naan tàgge bu nekk du ñàkk jàppal diw, loolu rek la. Waaye nag nañ fexe daal ba jotaay yu mel nii bu amatee ñu bañ a yem waxtaan wi neex na, comme ni ko Sëñ Saalihu doon wax ci tàmbali bi. Ndax bi muy wax sax dama ne ko maa ngi koy wax ne ko thème bi daa waroon, ndax kërub yarekat lañ ñëw, yarekat te murida saadiqa nag mooy koo xam ne sam xel, sab xol, say cër yëpp da nga koy yar, doo waxub safaan, doo ko def, doo ko jëf, ba noppi nag jox ku la àggale ci sa boroom. Soxna Fat Ja daa amoon boroomam, Sëñ Abdou Dia amoon boroomam. Kon nag ñun ñi leen di tuddoo nañ fexe ba am ñu am sunu boroom niñ amee woon ñoom seen boroom, ba buñ demee bu ëllëgee it alhamdulilah rabbil alamin ñu seddu nañ seddoo. Boo defee wax nga lu am solo, waa kër gi ci téere yi ñuy bind, ñi ngi koy def, ñi ngi bind téere, ñi ngi defi gëstu. Am na ab kuréel bu sosu boo xam ni ay xale lañ ci biir, macha Allah, di gëstu di bind yi téere. Daaw yaakaar naa génne woon nañ benn téere, ren ji it ñu ngi génnewaat ba danañ génnewaat beneen téere ci màggal. Kon loolu nga wax day mel ne ab soñña la, waaye fekkoon nga ñu ci. Kon daal maa ngi jéggulu, xëy na lu ci leerul ñoom sëñ Saalihu ak sëñ Fadilu dañoo bëggoon mu leer, waaye lu leer boo ko ñëwee di ko gën a leeral, wax dëgg Yàlla da nga koy lëntama. Te Yàlla daa def nag man ni may waxee, man damaa xaw a kii daal, li may kii nii rek daanaka li nga wax li bari laa bindoon ci lim kii, waaye li may kii laa mën a wax. Kon maa ngi jéggulu bu baax a baax, ndax say kilifa bu ñu fi nekkee ñii doon ay kii, alhamdulilah rabbil alamin. Waaw, barkàlla, maa ngi jégalu. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Mbokk yi teew ci béréb bi, ñoo ngi yëkkati sunu kàddu ci ndigal, di ko yëkkati ci turu sëñ Moustapha moom sëñ Abdul Wahab mi nga xam ne moo jiite mbooloo mi, moo jiite jotaay bi. Ñu àndandoo ak njabootu sëñ Abdou Dia Doyoly gi yëpp, ñu teew si fii ci béréb bi ci ndigalal sëñ Mame Balla. Muy ñaareelu yoon boo xam ne ñu ngi def jataay yu mel nii di ko waajale bis bi ñu jëm suñ kanam. Sëñ Mame Balla yebaloon ñu ñëw àndandoo ak njaboot gi nga xam ne ñoom lañu fekk, muy njabootu Soxna Faty te sëriñ Talla Mbacké ne ci bopp bi. Sëñ Mame Balla wax ne bu ñëwee ñu àndandoo ak yéen jataay bi, ndax li nga xam ne moo ñu yëkkati ba tax ñu ñëw fi ñun ñëpp ñoo ko bokk. Bokk yi njëkk a wax li ci nekkoon farata lépp wax nañu ko, daanaka luñ ci dolli amatu ci. Xanaa di am mbégte rek ak soññee boo xam ne sëñ Mame Balla def na ko ci ànd bi, ñu gën koo farataal, gën koo fulaal, ndax day ndono loo xam ne ëllëg dañ koy bàyyee aw nit, te lépp loo xam ne dafa ne ci loxol nit mu war koo bàyyee aw nit ëllëg, war nañ koo sàmm ba bu ëllëgee ña ko yor xam fi ñuy teg seen tànk, xam itam li ñu leen jox lan la. Loolu moo tax bis yii ñu di ko amal, di ko waajale bis bi nga xam ne moom la ñuy def fële ci Daaru Salaam Doyoly, dëppale ko ak bis bi ñuy ubbi jumaa ja. Ndaje yi nga xam ne dañ ko daan def ci buntu kër ga, ñu soppi ko def ko jotaay yu mel nii. Loolu moo waral jotaay bi. Tey nag fi ñu ñëw day béréb boo xamante ne bii moo njëkk ci ñun, moo mujj ci ñun, mooy kër Soxna Faty. Suñ lépp fii la. Waaye Soxna Faty moomu nag dafa doonoon kenn ci Sëriñ Abdou, Sëriñ Abdou doonoon kenn ci moom. Ba tax na njaboot gi buñ ko mënoon ñoom ñëpp ay bokk ñëw, ndax demuñu fugan fii, demuñu fopp fii. Bu dee ci wàllu soxna si nag, ci gëmum sëñ bi ak war ma jum ko jox ak cër boo xam ne jox na ko dëkk bi ak war ma jum jox dëkk bi, Loolu kenn fekku ko ci. Dinaa ci nettali ñett rek yoo xamante ne bii ci moom lañ ko jëlee. Bi ci njëkk mi ngi am 1947 wala 48 bi Sëriñ Fallilu màggal gi mu njëkk a def ginnaaw bi fi Cheikh Moustapha bàyyi ko. Sama waajur moo ma wax ne ma danaan def bu jógee du Mbàkke Mbayaar ñëw fii fekk fi soxna si, wala mu jógee Doyel ñëw fii fekk fi soxna si. Danaan def bu jullee gee ba noppi day ànd ak moom dem ci penc mi. Bu ñu waree penc mi ba dajal ñëw ci penku kër Sëñ Mbàkke Madina googu mu jekki fi. Nee na am na benn bis dañoo toog fekk ñuy waajal màggal googu yi nga xam ne moom la Sëñ Fallu njëkk a def. Soldaar si nga xam ne ñoo doon soldaaru tubaab yi, bi ñu ñëwee fii kër Sëñ Tuubaa gi nekk fi lañ leen dalaloon, boobu aw xur la. Nee na soxna si bi ñu waree penc mi ba ak si toog foofu, nee na mu di ko laaj nag lu mu gis laaj ko. Ba yàgg mu ne ko: "Saaliwu, lee ma seen muy yëngutu mel ne aw sagar lan la?" Mu ne ko: "Lee de moom la ñuy wax mandarga la moo xamante ne bii réew mu ne da koo am. Te Sénégal jamono bi ñu toll réewum France moo leen yilif, moo tax loolu mooy seen mandarga." Soxna si ne ko: "Lu muy def foofu?" Mu ne ko: "Màggal gii sëñ bi woote, mbooloo mi ciy ñëw day am ay soldats suy ñëw soo xam ne day jaxasoo ak ñoom ci biir ngir bu jéyee amee ñu mën koo saafara. Loolu moo tax ñu samp ko foofu ngir bañ nag ñoom bu ñu réeree bëgg gi mën a gindiku, moo tax ñu samp sagar yi foofu." Nga xam ne kon day mel ni drapeau fi ñu ko samp, kañ ko sampal bu gëlëmee war ko mën a séen. Loolu moo tax ñu def ko. Nee na ñuy waxtaan bi àgg mu ne ko foofu ñu ko samp des na tuuti, lépp lu ñu lijjanti ci réew mi duñ ko lijjanti foofu du lijjanti ko. Te loolu 1947 la wala 48. Lii sëñ Saliou mii mu ko nettali bi nga xamante ni Abdou Diouf ñëw na fi ci jamono Cheikh Abdou Lahad te fanaan fii ci kër sëñ Touba gi. Dañoo jël timis ba noppi mu ne ma: "Man de daanaa yéemu ci sëriñ bi wala ci waa kër sëriñ bi, waaye tey jii naa ci yéemu." Ma ne ko: "La xew?" Mu ne ma: "Soxna Faati damaa waxoon lool, tey jii la firndewu." Ma ne ko: "La?" Mu ne ma: "Damaa mos a wax ne ma fii kër sëñ Touba gi ne des na tuuti duñ fiy lijjanti ci réew mi, bu lijjanti ko wut foofu du lijjanti ko. Tey jii président Abdou Diouf fi la ñëw te fa lay fanaan." Kon day mel ni loolu fi soxna si nekkoon ba wax loolu fu wér la, fu laar la, te gëm sëñ bi ak yaakaar ko ak xam li nga xamante ni fi la dëkk bi jëm, loolu moo taxoon mu wax ko. Tey jii ku ne gis na loolu. Ba bii kër sëñ Tuubaa gi taxaw, sëñ Abdou Lahad radiyallahu taala anhu, sëñ Saliou nee na dafa toog ba yàgg mu ne: "Man dey maa ngi bëgg a jaaxle, ndax dëkk boo xam ne bi ñu ko sosee ak léegi matagu 100 at, te boo fi dikkee bu ñu ne ana kër borom dëkk ba doo ko mën a wane." Loolu Abdou Lahad xamu ko. Ci la songu kër googu nag, dox ca lam ca dox ci diggante Sëñ Moustapha Bassirou ba jot ci, ba tey jii loolu yi fi nekk nekk fi. Te fekk ni soxna Fatou tuddoon ko lu yàgg. Ba ca dolliku, soxna si ku ne xam na ne yoroon na ak njaboot fii ci biir kër gi. Bu bisu kori musaan jot wala tabaski, daana wut ndimu di leen ko boole ñu di ko sol. Soxna Maamanta mi nga xam ne ci doomi Sëñ Abdu yaakaar naa moo fi mujj, lii moom ko nettali. Nee na dañoo xëy fii julli suba ba noppi, soxna si jóge fii jëm ci saxaar gi war a dugg dem Mbakke wuti fa ndimu loo xam ne ñoom dañ koy sol. Bi mu ñëwee ba tolloog fii kër sëñ Fallu ne booba sëñ Modou, sëñ Mën Njaay Bint moo fi dëkk. Am na bitig bu fi nekkoon boo xamante ni bi da daan jaay ndimo. Bi soxna si tolloog bitig bi daal di boroxal bëtam, daal di xool mel ni dafa seen ndimo ci biir. Mu daal di wax kenn ci ñi man loolu ne ko: "Laajal ma borom bitig bi ba xam daa am ndimo wala déet." Ndaw li dugg ne ko: "Soxna si nee na ndax da nga am ndimo?" Mu ne ko: "Man moom rek laay jaay." Soxna si dugg ci bitig bi, bi mu tegee tànkam li mu njëkk a def mooy dafa jéggulu suñu borom, tuubal sëriñ bi ci li am ci dëkk bi, mu gis ko fi, mu am fi, mu di ko fi weesu di ko wuti ji feneen fo romb dëkk bi. Romb googu mu romb Tuubaa di dem Mbàkke di jëndi ndimbali te mu am ci dëkk bi, loolu lañ njëkk a jéggulu sëñ bi balaa waxaale. Loolu kenn fekk ko ci. Ñun ñi ku ci bëgg bu mu rafet sax da nga daan dem Dakar jëndi ko, te am na fii ci dëkk bi. Te loolu warmaal sëñ bi ak warmaal dëkk bi moo tax mu di ko def. Ba ca des, këram gii ci wetu kër sëñ Abdou Dia, da daan def bu jógee fii dem ci jumaa ji, bu fi jógee dana fa dem, bu fa wàññi kon su ko dellu si waat. Ba tey soxna Maamanta moo ma nettali, nee na dañ faa jógee jëm si ci jumaa ji, biñ génnee ci kër gi ba jëm si ci jumaa ji, ak soxna kar ko àgg suuf nuyu ko ba àggal, tàllal loxo yi ne ko: "Ñaanal ma." Mu ne ko: "Fii ñi moomu fee ñaan."
Ndax ku ñaan da nga tufli, te ñi mu wumaa tufli fu sëñ bi ne, fu jege sëñ bi. Kooku nag nga xool kon ñun ñi nga xam ne dañuy ne ci biir jumaa ji wala ñu ne ci barab bi di xaqataay wala ñuy xaat ni ko wala ñu ñandu, moom pencam jumaa ji nanguwu fee ñaan ngir ku ñaan tufli, te nii ñi mu tufli fu jege sëñ bi. War ma jooju mu joxoon sëñ bi ak cër boobu mu joxoon sëñ bi moo tax li mam sëñ bi mu am ko ci. Digganteem sëñ Abdou Dia nag, sëñ Gana wax na ko lu ci bari, wax na ko. Ñoom duñu woon ñaar, kenn lañu, ndax moo ko xelal ba mu dem ci sëñ bi. Bi mu ñibbisee itam ba sëñ bi yebal ko Daaru Salaam Doyeli, mu jógee ko sëñ Daaru Asan, bi mu liggéey bi mu waree liggéey moo ko jëlee yóbbu ko Doyeli, mu àggale liggéey bi foofa. Bi fi sëñ Baara bàyyi ko, njabootu sëñ Baara gu jigéen gi moo leen yoroon, foofu la leen yoroon. Njabootu sëñ Baara gu góor gi Cheikh Bassirou yor leen foofu. Ñu ngi nii soxna Jabaara, soxna Fatija moom Cheikh Bassirou ak soxna Mame Dieng moom sëñ Souhaïbou, ñu ngi leen di siyaare bu baax, di siyaare njaboot gi, di siyaare njabootu soxna Fati gi nga xam ne ñoo ne ci biir kër gi. Kër gi suñ kër mbokk gi ñoo ko bokk, soxna si ñoo ko bokk. Loole mu wax soxna si bi ñëwee Doyeli, sëñ Abdou da ko dogal ay tool, goral ko ko, jox ko ñu ne ko bayal. Tey jii njabootu sëñ Bassirou gi ñoo ko bay, sëñ Fallu mi, sëñ Alaaji bi moo koy bay. Loolu lépp nag xam ne ab cërëma ci sëñ bi, mu jàppe woon ko sëñ bi, waaye jàppe wu ko woon mag. Mbay moom mi fu doon bay na di ko yóbbu di ko sëriñ bi njaareem. Ci mujj gi da daan def buñ noppee da koy segal, day segal gerte gi def ko ay xandi yu diw. Njaboot sëñ Tuubaa gu góor gee gu jigéen kenn ku ne ñu la yóot la ak xandi bu màggal Tuubaa gi jub. Noonu la doon liggéeyee, di wut ay gàtt, di wut ay ganaar, di jël addiyam di leen ko jox. Loolee nañ ko roy ci ñoom, nañ ko roy ci moom, ndax sëñ Abdou daawul lekk am mbayam, musta lekk bay ko. Lu boo koy baysal gerte sax, boo yee jëlee doom sax ko dana bu ko gisee dana ko lu xar be baaramam, ndax nee na lii si moomu ko sëñ bee ko moom. Kooku nag képp ku bokk ci moom war ngaa gën a góorgóorlu, fexe ba am ak taalibe. Sëñ Gana tudd na fi léegi bant bi ñu ko sampaloon gànnaar. Bant boobee sëñ bi moo jóg ci ab yoor-yoor, sëñ bi doo nettali, nee na sëñ bi moo jóg ci ab yoor-yoor ñëw doxee ko gannaaw, wàqi ba mu xóot, mu jël bant bi jiw ci biir pax mi, maasale ba maasale, mu jubbanti ko nag: Abdou Khadir, del wér sa wet gi fi di liggéeyal sa borom. Loole am naara jóge gànnaar ñëw nettali ko sëñ Abdou Khadir. Moom daa ñëwoon di laaj sëñ Abdou Khadir moom sëñ Touba, ñu yebal ko sëñ Abdou Khadir, mu dem ne leen kooku moo sut kii te kii gën a xees. Ñu ne ko ah, doomi sëñ Touba ki lañ ci xam ku tudd Abdou Khadir. Mu ne leen kooku gànnaar la nekkoon. Mu sëñ Abdou Khadir neen sëñ Abdou Dia doyali la, Abdou Khadir tudd, maag moom ñoo bokk ma turandoo. Abdou Khadir Maam Balla lañ ko tuddee. Sëñ Abdou Dia doyali lay wax, sëñ Cheikh Doyali moo fa nekk fi mu toll nii. Ci la nettalee loolu bant boobu yi. Kon ñoom ñaar dañuy ñoo xamante ne bii seen a gëm sëñ bi yemuñu ci woon ak kenn. Sëñ Gana wax na fi léegi nag lu am solo loo xamante ne bii nañ koy bàyyi xel, mooy nañuy bind, nañuy bind, ndax mbind bokk na ci li nga xam ne du raaf. Waaye nettali rek yem ci ki nettali, bu fekkee ne nettali na ñaar te ñaar ñuy bokk ñuy déggee, buñ nettalee mu wuute. Ñoo ngi yëglu na ci jotaay bay jàlloon kër sëñ Baara, am na xese bu ñu fa doon wax ci njaareem, dat ba moom la, waaye bis ba moo am ak wuute. Gaaw laa waxoon, waaye dibéer ca ngoon la, bët set altine. Loolu ñu ngi ko ci xam ne ca waxtaan bi nam demee woon la moo waraloon mbir mu demee noonu. Loolu ñu leeralaat ko, mooy 15 fan la ci janvier, dibéer ci guddi la, bët set di altine. Kon ba tey gisee ak sëñ Abdou Dia ak sëñ Touba dafa jegewaat ci bi mu ñëwee njaareem, dafa fanaan ci asamaan set te talaata ji mu ñëw fekk si ko. Kon ñun ñi nga xam ne ñoo bokk njaboot gi, sëñ Talla, lii bokk yi def si yéen lañ ko defal, waaye seen bopp lañ ko defal. Dañ koo teg sa loxo ngir li nga jiite kër Soxna Faati. Ñu xam ne lépp nag nii lañ ko bëgg ànd, ndax nu la ko mbokk yi ànde woon. Ndax sëñ Mor mi nga xamante ne bii fa ngeen bàyyi ko, mook sëñ Abdou ñoo bokkoon ne ci sëñ ba, bokk lañ bokk liggéey seen liggéey ba dellu si njaboot gi wëlbati ko tey ji àndaat nekkaat benn. Loolu liggéey suñu borom la, nañ ko dundal te fexe ba bu mu saawee ci suñuy loxo. Ndax mag ñi day fonkoon nañ jotaay yu mel nii lool. Sëñ Maam Mor sa waajur, jamono yii ñuy def ndaje yii ñuy waxtaane, damaa wax ne ma ne yow du mbooloo bu ma la séen sama xel dal na ca mbooloo moom. Moom sa waajur sëñ Maam Mor, mbooloo mu ñuy woote rek ci kër gi, buñ ko ko waxee dana ci dugal loxoom, bu ko mënee dana ci teew. Loolu nag ab soññee la ci yéen ñi ñu bàyyi gannaaw, waa kër sëñ Bachirou ak yéen ñëpp, ñeen ñëpp kenn ko ci nekk rek, njaboot gi seen njaboot ñoo bokk ndono li, nañ ko fonk te sàmm ko te tax te aar ko, ndax mooy li nga xam ne te ëllëg ñi mujj gannaaw ñoo koy doxal.
Kon kàddu yi foofu lañ koy tënk, di nuyu ñëpp, di sant ñëpp, di balaq ñëpp, di jégalu ci kàddu yi dëgg yi nag. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Aouzu billahi min ashaytaan arrajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi, noo ngi leen di nuyu ci tuuru Serigne Talla mi nga xam ne mooy kilifa kër Soxna Faty gépp ak mbooleem ñi mu seqal kër gi, di bokkam yi mu bokkal toog, ñoom ñëpp a ngi nii toog. Kër Serigne Alxaaji mi kilifa kër sëñ Basmor mi ngi nii toog, sëñ Ahmadu mi kilifa kër sëñ Baara mi ngi toog, sëñ Habibu mi kilifa kër sëñ Moodu mi ngi toog, ak moom mi nga xam ne mooy kilifa kër gi waaye mooy kilifa kër sëñ Mamor Pakala, ak seen bokk yëpp, njabootu soxna Ja Touré gi, sëñ Cheikh Guédé mi ngi toog ak sëñ Fallou Boussa, njabootu soxna Xarija. Kon ci turu sëñ Talla ak njaboot geeg bokki taalibe yëpp, noo ngi leen di sant bu baax, yéen sun bokk yu baax yi, waa kër sëriñ Abdou Dia Doyoly, di leen ndokkeel, di leen kañ ci yëngu yi ngeen di yëngu ngir feeñal liggéeyub sëñ sëriñ Abdou Dia Doyoly, waaye feeñal ay mayam, maye Yàlla yi mu yor jële ko ci sëñ Tuubaa. Ñu nattali ko fii léegi, ndax sunu borom day fay ci àdduna booleeg payee ci àlaxira. Wa aataynaahu ajrahu fi dunya wa innahu fi l axirati la min as-saalihin. Kon feeñal mayam yooyu fii, nit ñi gën koo xam, liggéey bi ngeen ciy def, noo ngi leen ci kañ bu baax. Lépp di ngërëmul Yàlla jaar ci sëñ Tuubaa, ni ko bokk yi waxee. Dafa mel ne li tàmbalee ci sëñ Saaliwu Ñang ba ci sëñ Cheikhouna mi mujj wax, istimraariya la wax ji, daanaka genn kàddu la. Kon liggéey ba mu liggéey ca gànnaar, ca ci yéen Jolof, sëñ Gànna nettali ko fi léegi. Pay googu li ci feeñ ci àdduna, ngeen taxaw jataay yu mel nii di ko fésal, noo ngi leen ci kañ, waaye di leen ci soññ itam bu baax, di leen ci soññ, ndax kenn ku ne la nga am rek nga am, la nga am rek nga am. Rawatina nag am loo xam ne doy na sëkk, te loolu nag nattuwaay bi weesu wut kenn ku ne fa mu toll ci Yàlla, loolu mooy nattuwaay bi, waaye nattuwaay bi da àdduna, te fa mu toll ci Yàlla la koy firndeel mooy nam meloon ak sëñ Tuubaa rek. Kon ku mel noonu bu ngeen ko amee nii ngeen ci doxee rek, noo ngi leen ci sant, di leen ci soññ bu baax. Mook soxna Fat Ja, ni ko bokk yëpp waxee, sëñ Saalu tàmbalee ko, ñoo bokk lépp, ñoo bokk ndey, ndey ji moom leer na, waaye ñoo bokk baay, bokk baayu ko aada ak xaqiiqa. Ñoo bokk ndey ci, ñoo bokk baay ci aada, ndax soxna Fat Ja maamam mooy Maam Mor Anta Sali, sëñ Abdou Ja maamam mooy sëñ Abdul Qadir, ñoom ñaar ñoo bokk Maam Balla Aïcha, kon ñoo bokk baay. Waaye ñu bokkaat ndey bokk baay ci loo xam nag ci mayuk sëñ Tuubaa la nag. Sëñ Tuubaa ci mayam dafa waxoon ne sëñ Cheikh Guédé mii dégg naa ko ci moom, mu ne sëñ bi daf ne woon soxna Fat Ja rakkam yooyu da leen a judduwaale. Loolu lu yéeme la, waaye mayi sëñ Tuubaa la, xam na xel mënut a xam lu mu doon. Gannaaw bi ma dégg beneen nettali, keneen koo xam ne daf ma nettali nettali boo xam day firndeel loola, te kooko sax defe naa yëgut nettali bi, ne sëñ Tuubaa waxoon na sëñ Abdou Ja ne ko waa këram ñi moom jigéen ñi xaram nañu la, xaram nañu la. Kon loolu day feddali rek li ma wax léegi. Kon sëñ Tuubaa ci mayam la ne da leen a judduwaale, kon ñoo bokk ndey bokk baay, kon ñoo bokk lépp. Loolu nag sëñ Tuubaa mbiram da ci am loo xam ne day tege ci xel, am loo xam ne tegewul ci xel. Waaye la tegewul ci xel it, la ngay dimbalee sa bopp yow boroom xel mi mooy na nga xam ne xel daa am fu mu yem. Xel ni bët ni muy xoolee ba fa bëtam yem, wala ni mu koy waxee, ni la nit di xalaate ba fa xelam yem, am lu jéggi loola. Kon boo gisee ñu bari ci tubaab yeeg philosophie yi di sànku, dañoo jàpp xel, dañ koo jox sulta, pouvoir bu xel amut. Xel daa am fu mu yem. Sëñ Tuubaa nag mbiram na ci loo xam ne Dafa jéggi xel. Kon seen diggante noonu la demee. Jataay bii ngeen ñëw amal ko fii ci kër Soxna Fat Ja, Yàlla xam na ne amoon na ci bokk yi ñu xalaatoon lu mel nii. Màggalu Soxna Fat Ja gi buy jub si, ñu jël ci jataay yi am boo xam ne dañ leen koy jagleel, andi kër Sëñ Abdou Dia. Te xalaat bi ba tey ña nga ca, waaye buñ ko defetee it ci seen gannaaw la ñuy topp, ndax jiitu ngeen ñu ci, te jiitu dafa am ngëneel. Sëñ Saliou la borom maqaama waxoon: falaw qabla mabkaaha bakaytu sababatan bi su'da shafaytu nafsa qabla tanaddumi, walakin bakat qabli fa hayja lil bukaa bukaaha fa qultu al fadlu lil mutaqaddimi. Kon ngëneel daa jiitu ci mbir, daa am ngëneel. Moom la Ibnu Malik waxoon ci alfiyam ba, am ne moo féete kaw bu Ibnu Mu'ti ba, waaye ci jiitu gi nag, wa huwa bi sabqin qad xaza tabjila mustawjibun sanaiyal jalila. Sëñ Tuubaa waxoon na lu mel noonu ca Urjuus ba mu defoon bu rafet, tudde ko al jawharu nafis. Daf ne ba muy jeexal ne moo féete kaw ba Ibnu Ubba defoon ci rafet. Mu ne waaye li ma ci jiitu tax na moo sang ma. Lakinahu bi sababi taqaddumi qad saadana wa faqana fil himami. Kon buñ ko defee tey it ci seen gannaaw la ñuy topp, ndax jiitu nañu ñu ci, te jiitu dafa am ngëneel. Waaye incha Allah ñu ngi ciy bàyyi xel bu baax. Bu ko defee nag, maam yi, ni ko ñëpp waxee, rafetal nañ ba dellu. Sëñ Abdou Dia, soxna Fat Dia, seenu rafetal li fi bokk yi wax ba ci sëñ Cheikhouna mi, kenn mënta wax lu ko weesu. Waaye nun nag, Alquran dane: tilka ummatun qad xalat, laha ma kasabat wa lakum ma kasabtum. Kon ñoom seenu rafetal, rafetal nañ ko, yóbbaale nañ ko. Nun ñii nag, te jataay yi loolu dong mooy li ci ëpp solo, nu rafetal sunu bokk. Ak bokk jëfi sunu borom la, ni ko waxee. Kenn ku ne fa nga bokk ak ña nga ko bokkal, coobare Yàlla la, waaye du loolu jëntil sa bopp. Kon nag lu am xadaasa la, lu sacré la ak bokk. Nañ ko jéem a rafetal sunu kem kattan. Lu bari liy gàllankoor bokk gi nag, toppante bi la. Kenn ku ne di nekk sa morom. Defe naa sëñ bi wax na ko léegi. Kenn ku ne nekk sa morom, bu rafetalee nga rafetal, bu ñaawalee nga téye sa bopp. Du noonu. Mi ngi mel ne buum guñ bokk téye rek, bu kee dëgëralee nga dëgëral, bu woyofalee nga woyofal, daje bi du yomb. Kon nit du toppante, dafa war a teg tànkam ci idfa billati hiya ahsan. Waxtu wu ne yow del joxe la gën a rafet, loolu Alquran nettali. Alquran teg ca ne noon bi sax, noon bi, waxuma la mbokk, waaye noon bi sax boo day jëflanteeg moomu, day mujj ka annahu waliyun hamim, day mujj mel na xarit bi la gën a sopp. Kon nañuy bàyyi xel loolu fu ñu toll. Bu ko defee nag, ci tëj ñu jeexal, ak bokk dafa dugg ci ab yar, xusnul aadab, rafetaluk bokk ci la dugg. Sëñ bi tudd na fi léegi bayit yi, wal axu xaqan, ni ko sëñ Tuubaa waxee. Maa ngi ca Nahju Qadaayil Xaaj ba nga xam ne ci yéen Jolof la ko sëñ Tuubaa bindee. Daf na lenn ci murid yi ñoo sàkku ci man ma bindal leen ay teggin. Gëstu yi feeñal nañu sëñ Mor Kuna Mbàkke, sëñ Mor Kuna Mbàkke moo ko sàkku woon sëñ Tuubaa. Haada wa inni l yawma du ijaaba baad al muridina dawil inaaba qad talabu nadman xawaa taadduba li yataaddabu wa daaka wajaba. Kon nahju boobu ba muy jeexal, andi na sëriñ bu mat sëriñ, ni nga ko war a fonke, sëriñ bi lay jàngal, mu tëje ko mbokk nag. Day mel ne kon fa la sëriñ boobu féete rek, boo ko amul mbokk mën na la fa féete. Mu ne waaye néew na nag, ni ko sëñ bi waxee léegi, wal axu xaqan wal xalilu sidqa andaru min kulli qalilin xaqa. Nee na mbokk dëgg ak xarit dëgg, lu néew rek ñoo la gën a néew. Nee na am na boroom xam-xam bu ne: inna axaaka al xaqa man yasaa maak. Sa mbokku dëgg mooy koo xam ne loo ne mu ne ca, kooku mooy sa mbokku dëgg. Wa man yaduru nafsahu li yanfaak. Koo xam ne day lor boppam sax ngir nga jariñ yow, mën naa sacrifier boppam ngir lu la yëkkati, lu la jariñ yow. Wa man ida raybu zamani saddaat shattata fiika shamlahu li yajmaak. Nee na mbokk mooy ki nga xam ne bu la jamono daggatee ba def lay morsa, moom mën naa daggatee boppam ngir dajale la yow nga nekkaat. Sëñ Tuubaa teg ca, mel na dafa commentaire ci wax jooju: qultu wa man yuxfil xanaa li yarfaak. Mbokk daal mooy ki nga xam ne Bu la xamalee lu ñaaw loo xam ne boo ko waxee mën na laa suufeel, da koy nëbb ngir lu la yëkkati. Fuñ toll ca loolu léegi. Léegi day mel ne boo déggalee mbokk sax, bu ñu ne la diw yënga mbiram mi, sa yitte jëpp mooy xam loolu lan la, ba ku ca war a jot jot ca. Loolu du doxiinu mbokk. Kon Sëñ Tuubaa jàngale na lépp la mu waxoon ne jëf naa ngeen gis, wax naa ngeen dégg, bind naa bàyyi fi. Jëf jaak wax ja dafa mel na ña ko fekke ñoo ca gën a amu ci amicir. Bind bàyyi fi nag mooy nun ñi fekke wut jëmm ji ci saayir, nun ñii nag. Waaye kon lu na rek bind na ca nuñ ko war a dundee. Kon ak mbokk a ngi noonu, Sëñ Tuubaa bind na ko. Yàlla na jataay bi doon yoon woo xam ne day tàmbali ñun ñëpp ñu jóg dox ca loola. Te jataay bi nag di jataayu yiw. Kër gii ñu nag am na mag mu ne soxna mu ma ne soxna Fat Ja nee na ko moom ne njaarim Sëñ Tuubaa da ko yebal ne ko demal, yebal ko sëñ Mourou Moustapha, demal na ko na la wutal foo xam ne du ma sori. Sëñ Mourou Moustapha ñëw rëddal ko këram gii ci ndigalu sëñ Tuubaa. Doomi sëñ Tuubaa ju ne ñëw na fekk ko fi. Moom itam nag cëram ci sëñ Tuubaa nañ ko waxee, innaha muridun sadiqa wax nañ ko léegi, waaye tegaat na ca baneen innaha sayyidatum mubaraka. Sëñ Tuubaa ne woon na soxna Fat Ja sang bu barkeel la. Barke boobu nag ñun ñëpp yàlla nañ ko yóbbaale. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.